Moustapha Diakhaté dafa am lu mu comprendre lu dul mooy que ni Sénégalais yi moom xam nañ ni de nature dafa bañ Ousmane Sonko. Même waa këram ak ñépp ñu ko xam, xam nañ ni kii li muy wax nii waxu bañ la rek. Mais problème am mooy Sénégalais yi mu bëgg ñu bañ la ko Ousmane Sonko par force. Dafa bëgg maanaam li muy wax di xataraayoo di waxee xol yépp mooy dafa bëgg Sénégalais yi bañ la ko Ousmane Sonko par force. Loolu mënul nekk. Yow am nga droit bañ nit ki. Yeneen yi bañ nañ leen, yàgg na réussir nañ seen mission. Ñu baax ñi yàgg nañ leen a bañ. Maanaam ñëpp bëgg la moom, Yàlla mi bind jaam ñi sax amul loolu ci jaam ñi. Mais problème bi mooy moom kii boo ko doon tëj 100 ans wala foo ko mën di yóbbu, bu génnee lenn rek moo doon féexal xolam, mooy Ousmane Sonko dee wala Yàlla tere lu metti dal ko kese mooy tax xol bi féex. Mais kii xolam du féex ba ilaa yawmi diin.
Nga paa bi moom, paa bu alku bii nii, dama ne woon dootuma defa ci moom vidéo. Man ay njabootam laa yërëm, ndax moom dafa nanguwut dogalu Yàlla, moo tax du am jàmm, du am jàmm. Mais lenn rek laay wax procureur ak justice sénégalaise, mooy que moom nee na 1000 mandats de dépôt du ko teree wax. Kenn terewu laa wax, saaga yeeg wax yu ñaaw yi lañ la tere. Mais procureur moom itam 2000 mandats de dépôt muy nekk di saaga, nañuy continuer di ko mandat de dépôt, di ko tëj ba keroog maanaam muy arrêté, muy yaru. Mag mu yaradiku da nga koy yar, parce que yow munoo doon mag bejjaaw fu nekk. Saa buñ la joxee micro wala saa booy jàkkaarloo ak presse bi di saaga, di jël autorité, di leen wax wax yu ñaaw, ngir lan? Soxor ak bañ président.
Moustapha Diakhaté, Moustapha Diakhaté, di nga joxe dépense depuis le pouvoir de l'APR. APR bu mu daanoo ba léegi, yow kenn xamul looy xuloo, looy xeex, looy critiquer, ban impact, ban crise moo fa, ban gravité bi ngay wax moo fa nekk. Critiquer comme ñii lu ñuy yore réew mi baaxul, économie fay ñu salaire, dara baaxul, mais on dirait que dépense ngeen. Moustapha Diakhaté, di nga joxe dépense de te benn affaire am na. Waa APR am leen benn leçon bu ngeen di joxe démocratie peuple Sénégal, la démocratie. Moustapha Diakhaté, booy wax affaire démocratie, toogal sa néeg mbaa nga taal sa TikTok, sa vidéo, nga xool yéen ni ngeen gouverner Sénégal. Waa APR, vous êtes mal placé pour dire la démocratie. C'est une honte, gàcce la pour waa APR. Yéen lan ngeen gouverner Sénégal? Vous avez gouverné ce pays dans le terreur, dans la violence, dans le mensonge, toutes sortes de scandales def ngeen ko fi, économie et tout. Te yow yaa ñëw taxaw de démocratie wa yaa yooyu. Et puis toi, tu étais président de l'Assemblée nationale. Bien nekkoon président de l'Assemblée nationale, tu n'étais pas démocrate, rien. Am na buñ ko proposé waaye bu leen sonal ñii, def leen ko, nañ continuer, le débat continue. Tu n'étais jamais un démocrate. Bi nga doon diriger Assemblée nationale, jamais un démocrate. Donc waa APR, dama leen di ñaan ngeen bu leen sonal. Moustapha, je suis dans la rue comme ça, bu ma ñibbee kër ga, je vais répondre à tout ça, voilà. Et puis aussi, il faut nga surveiller ta langage. Mag buy wax day wax wax bu xam ne set set, wax bu rafet, même bu fekkee ànd ak ñoom, mais wax bu gën a rafet quoi, ndax mag nga, doo xale. Merci beaucoup.
Cheikh Niass moom dof buñ peinture la. Moom bu waxee wax waxi dof, bu noppee ma ngay xalaat jëfi dof. Yow lii nga wax ni waa kër dof yi sax waxuñu. Yow nooy fekk ñaar ñu jàmmaarloo du ko tànk jàmm, nga ne da ngay jàppale kenn te yow kooku ngay jàppale kat buñ la daan bundu xataal day taxaw naan Walfadjri li muy def du journaliste. Ki nga bëgg a jàmmaar lool, buñ la daan kañotal moo ca man moo ca gaaw, nga taxaw ne da ngay jàmmaarloo ak moom. Ah, ñun dañuy rus Sidy Lamine rek ak sa employé yi, ñoom doo nga leen ci rus, waaye kon danañ def la sëñ Abdoulaye waxoon, danañ la def comme télé ba ca Mali.
Macky Sall, yëf yi ñaaw na, ñaaw na ba pare. Macky Sall may nañ ko 48 heures, su génnul palais bi, ñun ñooy ñëw palais. Man may doon ma ne su fekkee ne candidat yi Déglu leen ma, dama ne su fekkee ne candidat yi bëgguñu jël seen responsabilité, man je vais être le président de la République dans 48 heures. Man may doon le président de la République. Man may déloger Macky Sall. Je vais déloger Macky Sall du palais et libérer le Sénégal.
Non, je suis en état de choc.
Jegeel micro bi.
Ma ne maa ngi en état de choc. Mënuma sax wax parce que lacrymogène yi nu naan léegi nii, du ay lacrymogène yu nit mun a jël. C'est ay lacrymogène yi, soo demee Europe, c'est interdit. Donc c'est pas homologué. Loolu tey état Sénégal, ils en ont que faire. Parce que lacrymogène yi, je le dis, man mi ko ñam léegi nii, nit mun na si dee.
Nga nag commencé te nga ngay wax di xulleeku nii di mel ni ku ñu war a tuural soow. Cheikh Niass rek lee la ti dafa tàng de. Commencé ti nga nag. Ah, nga ne TFM ngay dem jàppale yow dee nga nu tuddati France nga nekkoon gone ak wes wes nga tee ngaa yem ci sa wes wes bi te mayetuñu jàmm nag, dimbale ñu, dafa tàng de. Ñun am nañ lu ñu doy sëkk, Yàlla jëlañ bëgg mu taw, mënut a fexe ba taw, buñ ci yokkal beneen problème nag.
Cheikh Niass bu Walfadjri, DG Walfadjri, nee na dafa am ay difficultés financières comme ni ko presse bi amee en général. Donc dem na ba ne léegi day jàppale waa day soutenir waa le groupe GFM, dam leen di soutenir ci la, je sais pas, ci difficulté financières yi nekkee wala boog impôts yi nga xam ne mosuñu ko fay, daawuñu ko fay, li ñu yoral nguur gi, ah loolu la, wala saaga yi ñuy saaga gouvernement bi ak di leen yàq lu mel ne xeme bés bu nekk, loolu ci loolu la leen soutenir wala ba léegi ni ñu comprendre. Li ma ci gën a jaaxal nag mooy groupe GFM ñoom ñoo fi doon accusé imam Alioune Ndao ba li ko fi fekk ko fi, journaux yaa ngi nii, archive yaa ngi fi. Groupe GFM ñoo doon accusé Amidia amoon ay force spéciale, indi ñu ay problème. Bref, groupe GFM daal, bu fekkee ne bëgg ngaa dégg dëgg, ba mu fi nekkee ba léegi rey nañ fi plus de 80 nangam personnes, da cee gëmm. Ñuy barricade Ousmane Sonko da cee gëmm, ak yeneen yenn di Sénégal daj dañ cee gëmm. Ay milliers de milliards yi nga xam ne ay dettes cachées la, da caa gëmm. Donc man ban utilité la ñu waa groupe GFM amal, moom laa xamul. Li ci des, li Ousmane Sonko wax rek ci presse bi, presse indiwul fii gouvernement bi, ñii du ñu ay ñoo xam ne dañ leen di napp, amul leen ñu benn utilité, taxul leen ñu falu, taxul leen ngeen ñu folleeku. Yéen ngeen seeta seen crédibilité bopp moo ëpp solo. Li ci des, tëj nañ fi un mois groupe bi Walfadjri, te waa TFM soutenir leen. Au contraire, dañ leen di gën a dugal di nga xam bu Macky Sall pour muy gën a dal seen kaw, ba pour population bi ñoo leen doon cotiser di leen tegal loolu, fàtte ngeen ko. Donc convention bi ñuy wax nag, convention nag moom mooy benn ministère wala benn direction rek ñëw ay information maintenant mu ne groupe tel laa koy jox, di ko fay. Waaw, bu leen fàtte ne Waly Diouf Bodiang rek ma nga fekkoon gars yi doon fay 75 millions ci presse yi pour rien que rek ñu leen di jàllale information. Loolu moom mooy kii mooy convention. Xam nga loolu du force, loolu patriote yi mën nañ ko. Li ci des, aide à la presse. Aide à la presse mooy aide, bu dee ci baat tubaab mooy ndimbal, ndimbal loo xam ne waa état bi dañ koy jël di ko aider presse, entreprise de presse yi. Mais loolu du force. Et puis loolu bu ñu ko defee, ñoom seen poche lañ koy def. Presse bi moom seen poche rek leen yitteel. Employé duñ ko gis, mosuñu ko gis, ñu ngi leen dagg impôt, duñ ko versé. Donc yooyu lañ dajale rek ne bon, donc dañuy poñe waa nguur gi par force, daan leen jox aide à la presse wala ay convention. Te ñi ñu koy demandé ñoom respecté wuñ leen, joxuñu leen benn cër. Bés bu ne ñu ngi xëy di leen santaas ak def yi kenn xamul. Donc kon affaire de presse moom fantôme la, maanaam loolu ay lobby la rek, du dara. Loolu xam ngeen ko ci, du dara. Nguur gi nag, li ma leen waxoon sànq, du presse moo leen indi fi ñu nekk. Kon donc amuñ lu ñuy ragal ci presse wala lu ñuy sóoraale ci presse. Li may ñaax nag nguur gi mooy aide à la presse yeeg ay yii, jël leen ko ngeen def ko ci hôpitaux yi, jël leen ko ngeen def ci inondation bi. Ku ubbi sa groupe télévision en ligne yi ñooy fay seen bopp, ñooy fay seen i employé yii nga xam ne ay groupe yu ndaw ndawaan la nekk ci YouTube bi ak TikTok bi, ñooy foofu ña ngi fay fayeeku. Ku am contenu da nga fayeeku, ku am contenu da nga fayeeku. Mais mënoo xëy suba ba ngoon ci ay saaga, ay yu ñaaw ak yàq Sénégal, mën a kii, yaakaaroo sa bopp, mënut a nekk. Yaakaar leen seen bopp. Lii kenn li ngeen bëgg kenn du leen ko defal. Wasalaam.
Yéen a gis Walf bi ma gisee li ñu télé bi ak li ñu journal bi utee laa ne am na koo xam ne mu ngi biir Walf, mu ngi xeexee journal bi. Mais lii feeñ na, Cheikh Niass feeñal na ko. Moo tax ma leen wax ne yéen a gis presse Sénégal dañu tàmm, dañuy am problème personnel, bëgg ko jël loo xam ne mooy presse, ñëpp xam ne informé juste et vrai la war a def.
Ñoom ñu jël ko di ci def déformé, injuste et faux. Ci loolu lañ nekk. Cheikh Niass nag daf ko bëgg a def à la Tapha Mbeur. Ba ngeen di xeex, jàppale naa leen, mais jàppalewu leen ma quoi. Moom foog na ne dañ ko war a defal ay privilèges ci ay moromam ñi fi nekk. Nguur gi du doxee comme noonu. Non, non, loolu mënul nekk, loolu jarul sax xaar. Yow, ñun sénégalais defal nañ la lu ne, parce que cagnotte nañ jox leen. Walf toll na guddi yoo xam ne ñun ñoo cagnotte jox leen. Waaye yow, ñun xam nañ ne avant Macky Sall dem sax, yow jaay nga sa ngor bu yàgg, parce que yow da nga bëggoon ñu bal leen impôts yi, alors que nguur gi ba ñëwee dañ ko dindi. Moo tax nga nekk nga ne da ngay solidarité ak ay TFM ak affaire yooyu. Cheikh Niass, dalal waay. Réew mi impôt duñ ko baale, te buñ ko naree baale sax am na fu muy jaar bañ baale ko. Mais li ngeen bëgg a def, teg pression, loolu kenn du ko nangu, benn Sénégalais du ko nangu. Ak koo mënti doon nag, dangaa xeex ci combat beeg xeexoo ceeg wala nu mënti demee, loolu kenn du ko nangu. Parce que sénégalais yi xeex ci combat bi yëpp, bu doon ñoom ñëpp lañ defal ay privilèges, non, konoon Sénégal du dem fenn, konoon du dem fenn. Ngeen bàyyi seen caaxaan yi, ngeen génn seen pression yi ngeen nekk fii. Pression, ça ne se passera pas, comme ni ko doon gars yi di waxee, ça ne passera pas.
Yàlla lu mu tànn dana ca wut njiit, dana ko mat ak du ko mat. Yàlla day tànn yëkkati jox la ci sa fayda ak sa daraja nga confirmer. Parce que Pastef bu sunu njiit mi yox yoxaloon baa mu ragal baa mu sàkku darajay boppam joo xam ne réew mi ñoru ko, parti bi yam na fi. Moment bi ñu toll ci état bu bees bi, ku fi takk ndombal tànk ci nguur gi, Seydina Ousmane Sonko mu sell mee tax ci dogalu borom bi. Bu ko neexoon jaay projet bi, bu ko neexoon tey la projet bi, ndax dignitéem ak ngoram moo tax mu téye projet bi, yëkkati ko, xam ni mënatu la dem, te gars yi bloqué nañ ko te teguñu ko ci yoon. Te li tax nu bloqué ko dara taxul lu dul bëgg mbir mi bañ a demati, bëgg Sénégalais yi bañ koo jariñoo, bëgg Sénégalais yi nekk ci guute, ñuy sàcc seen alal di def naka su dul noonu, ñu di ci teg bët te duñ ci mën a wax. Ñu ni ko doo mën a dem, mu yëkkati mbir mi teg ko ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moo tax Diomaye falu, moo tax El Malick dem Assemblée nationale, moo tax Birame Souleye Diop yor pétrole bi, moo tax Mabouba Diagne yor mbay mi, moo tax Serigne Gueye Diop yor wàllu commerce bi, moo tax Moussa Balla Fofana yor wàllu dëkkuwaay weeg yooyu. Ministre bi nga xamante ne bii mooy ki nekk Cheikh Tidiane Dièye, moom itam mention spéciale. Soo xoolee ministre yi nu nommé ñi nekk ci kaw, ku ci ne yitte ji muy doxal ak programme bi mu bëgg ci réew mi ak li mu yéene Sénégalais yi, nga xam ne Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ndam képp la bëgg. Sénégalais yi mucc ci gàcca, mucc ci jafe-jafe, mucc ci fitna, xaalisu réew mi ni caxat-caxatee nu bàyyi ko. Kon ku mel nii ku ko am boo ko fonkul kan ngay fonk? Borom yéene ju réy ji, jàmbaar ju mag ji, borom xol bi yaatu ji, ki bëgg Sénégal mucc, muy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, doomi soxna Xadi Ngom ji. Yal na suñ borom barkeelal dund.
Mbay Péex, Mbay Péex, demal nga jaamu ji Yàlla. Li nga lekk ci riba bëri na lool. Mbay Péex, li nga lekk ci riba bëri na trop. Suñ àlli dëkk bépp, yow ak yenn sëriñ ci Macky Sall, ci yéen la ko séddale, ngeen ne ko turux seen biir lekk ko. Da ngeen yaakaar ne ëllëg yomal xiyam doon ñu ko fay. Gis nga oto yéen doon Macky Sall doon may, yow ak yenn sëriñ ci ak yenn géwël yi, yéen ñëpp ëllëg yomal xiyam da ngeen ko fay. Suñu alal du si alali Macky Sall, du alali bàyyi Macky Sall, du alali Macky Sall. Ousmane Sonko nag amul dara lu muy maye. Yéreem yooyu la am, te yére yooyu noonu lu mu soxla ay nit a ko koy jox. Boo leen gisee muy sànce nag ba ngeen jàpp ni fu mu daje yéen daa war a ñuqi jox leen. Ousmane Sonko amul lu muy joxe de. Ousmane Sonko amul kër, amul xaalis. Te nag du tibb mukk àlli réew mi Sénégal yi bokk di ko may kenn ngir dara. Waaw, loolu moom na nga ko xam. Dem leen yéen géwël yi ngeen liggéey te ngeen jaamu Yàlla, xam ne àdduna jeex na ba pare, te li ngeen dund doo leen dundal benn xaaj ba. Waaw, fii Sonko ak Diomaye duñ may kenn xaalis, te ñun ñeen fal du nangu mukk ñu jël benn malet di ko jox benn sëriñ wala benn géwël.
Salaamaaleykum patriote yi, maa gont si waat. Ah, doy na waar. Maa dama kat gaa yi kat moom dal nañ Cheikh. Ay Cheikh yërmande, Cheikh yërmande, yërmande, gën a jéggulu, yërëm leen ko. Waaye indien yu ndaw yi, jàppale leen ko. Gaa yëpp dañuy daal di tuba yu de. Cheikh, dangaa laal bëgg a laal laal laaga de. Defal la nga defoon. Cheikh, sa jooy yi nga doon jooy ba Sonko ñoom gañe ba jël suba gi, fàtte nga ko. Jooy sa rakk ji sant Sonko jërëjëf, Sonko jërëjëf, nga sa ngeen di jooy. Lan la nga doon jooy? Xol bu sedd ci ñoom. Fas laa yéene fajal gàcce. Léegi nga bëgg lan? Taxaw bëgg ànd ak kulunaa yi di xeex. Day mitti rek. Rus nañ ñu waa télé bi ñoom, rus nañ Sanjoogu ñoom.
Xale yi rus leen Sanjoogu ñoom Moustapha Diop ñoom ak ñëpp. Salama Fall xaw ma fu mu féete léegi, waaye moom jàmbaar la woon ne fa lool, gisatuma ko, dégg ko. Mais Cheikh yaa ngi dégg ne ak Aba Diop Ndiaye ak ñëpp. Ah, guddi keroog suru élection yi doy na waar de. Cheikh, fàttalikul waaye da nga tuub, jéggulu, jéggulu askan wi.
Salaam salaam. Démb UEMOA dañu génne benn liste, benn rang pour wane gouvernement yi nga xam ne nii ñoo gën a efficace, maanaam gouvernement yi nga xam ne nii ñoo gën a mën li ñuy def, ñoo gën a mën a joxe résultat yu baax ci li nga xam ne nii def nañ ko. Ñu jiital ci nag Sénégal, daal di ciy teg Côte d'Ivoire. Ñun suñu xel dem si ñi doon wax ne ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci gouvernement bi amuñu expérience, mësuñu jiite dara, doonuñu woon ministre, doonuñu woon directeur général, dirigé wuñu service. Ñu leen doon comparé ak ñoo xam ne ni def nañu ñaari gouvernement ba ci ñetti gouvernement, def nañ plus de 12 ans nekk ci état. Waaye tey ngeen gis ne UEMOA moo wane ne gouvernement Sénégal moo gën a efficace, moo gën a am njariñ ci liggéey yi muy liggéey. Loolu nag bu ko waxee, ka nekk ca tetu gouvernement bi moom la wax, ndax gouvernement bu nekk dafay am jëwriñ, te jëwriñ bi mooy le président Ousmane Sonko. Kon félicitations au président Ousmane Sonko, félicitations au président Diomaye Faye, félicitations aussi à tout le gouvernement. Yàgg a def dara, ça ne veut pas dire man ko wala am expérience. Sénégal, damay wax toujours ne sunu problème du problème mu xam, problème mu bëgg sa réew la ak problème mu jub. Te Yàlla def na gouvernement bi, Yàlla defal na leen loolu.
Premier ministre Ousmane Sonko, billaay wax nga dëgg. Devenir milliardaire dans l'administration, ce n'est pas honnête. Dëgg gu wér ping nga wax. Moo tax président Ousmane Sonko, ñi nga àndal Yàlla nañ mel ni yow. Waaye nag bu ñëpp yemee am ñu gëdd seen cër. Dama xam ne ngëm-ngëm gi nga am, bëgg gi nga am ak yéene gi nga am ngir Sénégal ak la nga waxoon ak sénégalais yi nga def ko. Waaye li ëpp ci ñi nga àndal, donte ñëpp mënuñ mel ni yow, li ëpp ci ñi nga àndal Yàlla nañ mel ni yow, ànd ak yow ci li nga bëgg. Barke Alxuraan, nan nga mun a doone ab fonctionnaire simple, même boo doon fonctionnaire plein nga doon milliardaire? Loolu nguuru Macky Sall rek la am. Nguuru Macky Sall rek nga gis ab baare ñinde wala ab ku yor pousse-pousse wala ab courtier bu doon milliardaire. Nguuru Macky Sall rek nga ko gis. Ñoom façon bu nekk ngay gis bu doon milliardaire, parce que dañ jàppoon alal askan Sénégal di ko sàcc. Yëngeen li xewati, scandale bi xewati, 28 400 entreprises, 28 400 sociétés yoo xam ne impôt xamu leen ca maam Adama ak Awa, duñ fay impôt, duñ fay taxe. Li ci nguuru Sénégal ñàkk ci ay milliards, kenn xamul lu mu toll ci nguuru Macky Sall. Entreprise yëpp ak société yooyu nga xam duñ doon fay impôt, seen biir ñoom ñoo ko moom, di ci enrichir, dafa Jaara alal gi sàcc. Da ngay seet lii rek, da ngay seet lii rek. Moo tax Ousmane Sonko, yal na la Yàlla defal jàmm. Man daal mbay jox naa la sama bakkan gannaaw Yàlla ak yonent bi, maag yow ba géej gi ñeer.